ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Alhamdulillah, aouzu billahi min alsheytan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziara, ñu leen di ndokkeelal bu baax, di leen gërëm. Ñu ngi jagleel nuyu suñu sëriñ Cheikh Ousmane, di ko ziara, di ñaan Yàlla mu defal ko jàmm. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Tey nag ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen waxtaan bu am solo. Tey nag li ñu bëgg waxtaane mooy lu jëm ci loolu gaa yi tuddee ummahatu aj. Waaw, danañ ko tudd nag parce que mbir moom nekkatul mbóot. Ñoom toog nañ ci ay jotaay yu bëri, ay conférence, ay gàmmu, nii dañ koy maye, waxtaane ko, ñëpp dégg ko, ñi ñu ngi ko enregistré aussi itam, mu ngi ci internet bi, ñëpp ñu ngi ko yor. Kon nekkatul mbóot. Mbóot suñ ko waxee, secret buñ ko waxee, mooy loo xam ne siiwagut, mooy loo xam ne xamaguñ ko. Waaye mbir suñ ko xasee xam rek nekkatul secret. Wa sirru yantaqilu min haythu yujhar, loolu la bàyyi sox. Mbóot moom fuñ koy fësale fu nekk rek newatu fa. Mbóot buñ ko xasee siiwal rek nekkatul mbóot. Loolu moom lu leer la. Su ko defee kon mbir mi loolu la. Kon danañ ko waxtaane incha Allah, danañ ñëw ci seen ponk yi, nañ ko indeek na mu demee, danañ ko indi. Su ko defee ñu ngi gërëm d'abord suñu Serigne Cheikh Ousmane ci liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko ci umaati kawnu bi, leeral ci yu bëri ba ñëpp xam ne lii xelu doomu aadama la, mais du xam-xam. Ñu ngi koy gërëm ci loolu. Su ko defee itam ñun ñu ngi ñëw ci umaatu aj bi, wala njuumte yi ci nekk ak njaxas bu rëy bi ci am. La ca jiitu mooy manque d'arrangement bi ci am, adamu tartib bi nga xam ne am na ci, daf ko jaxase. Xam nga aj Màkka gi nam te di ko sharia jàngale, su fekkee daf koy dox ci xam-xam, daf ko waroon indi ni ko sharia jàngale. Waaye su ko indee ni ko sharia tërale, am na yoo xam ne fu mu bëgg mu placé wu fa, du fa placé wu. Loolu moo tax mu jaxase ko, tànn sa bu la neex, bu nekk mu xool fu mu koy placé, mu placé ko fa. Waaye daf ko waroon indi ni ko sharia jàngale, mu ordonné ko. Loolu moo doon yoon. Te il est obligé mu def loolu. Lu tax? Parce que moom mooy daf koy dox ci Fatiha. Comme daf koy dox ci Fatiha, te Fatihatul Kitab ni mu tëddee, aaya bu nekk fa mu nekk foofu mooy maqaamam. Aaya bu nekk fa mu nekk foofu la dëkk. Bismi ba wala dalin, aaya bu nekk fa mu dëkk foofu la dëkk. Kon su fekkee da nga jël umaat aj gi ne da nga koy dox ci biir Fatiha, kon da nga ko war a indee nam tëddee, nam tëddee, parce que soo ko indee teg ko ci biir Fatiha na nga ko tegee, day mel ne kon noonu la aj gi war a tëddee. Te bu fekkee li nga indi, lim indi mooy la wér, li muy tekk mooy kuntu bi ko jàngale woon, nam ko jàngalee dafa juum. Te foog naa bu njuumte daa am, moom moo juum. Kon njaxas boobu mu def, loolu njuumte bu rëy bu mu def la. Beneen bi itam mooy dafa indi ay waajibaat, am yu mu bàyyi. Am na waajibaat yu mu indi, am yu mu bàyyi, te waajibaat yëpp ñoo tolloo degré. Bu fekkee dafa am yooyu indi kay, booy indi kay na nga indi yëpp baa nga bàyyi yëpp. Mais boo amee yoo indi am yoo bàyyi, li muy tekk mooy tànn sa bu la neex la, parce que waajibaat yëpp ñoo yem degré. Mënoo indi yi bàyyi yi, te am na ay waajibaat yu mu indi, am yu mu bàyyi yu bëri yoo xam ne indiwu ko ci biir aj gi. Loolu tam njuumte bu rëy bu mu def la. Beneen ba ci gën a rëy nag mooy bàyyi ab ponk. Bàyyi na ab ponk boo xam ne itam ñàkk ko def, li muy tekk mooy ajo, mooy ajo, te daf ko fàtte indaale ci biir umaatu ajam bi, indaale wu ko. Beneen bi itam am na ay sunna yum indi, am sunna yum bàyyi. Loolu itam ci dafay wane itam ni kon lii daal mbiru doomu adama rek la, xelu doomu adama rek la. Waaye lii mos du kenn mënta, kenn xalaatul di nangu di gëm ne lii mbir mu jóge ci Yàlla la. Loolu moom foog naa di ko gëm moom fooye sa xel la, te nit du fooye xelam. Léegi nag ñu ñëw ci nga xam ne moom mooy manasikul xaj yi nga xam ne moom la ñu war a def ci aj gi bi tartib, naka la tëddee. Jiitu mooy al ihram, mooy armal moo jiitu. Gannaaw loolu at talbiya, mooy labbayk allahumma yi ngay def. Gannaaw loolu la ci topp mooy tawaaful qudum. Gannaaw loolu sa'yu bayna safa wal marwa. Gannaaw loolu suma tawajju ila minan, nga jublu Mina. Gannaaw Minan itam la ci topp mooy taxawaayu Arafa, taxawaayu Arafa. Gannaaw loolu tawajju ila, suma tawajju ila Muzdalifa, nga dem Muzdalifa. Gannaaw loolu la ci topp mooy jamratul aqaba. Gannaaw jamratul aqaba la ci topp mooy naxarul hadi, dégg nga, mooy zabxul hadi, dégg nga, rey bi nga rey sa hadiya. La ci topp mooy tawaaful ifada. Gannaaw tawaaful ifada nag léegi da ngay delluwaat Minan. Pour lan? Pour fanaani fa ci ñetti fan yi ñu tudde ayyaamu tashriq. Booba itam ngay sànniwaale sa ñetti jamaraat yi, muy jamratu suxra, wusta ak kubra. La ci topp te mujj ci aj gi nag mooy tawaaful wadaa, mooy wërug tàggatoo gi. Su ko defee ko yi mooy ponki aj gi.
Mooy yi nga xam moo gën a fës ci aj gi, te nii la tëddee, amu ci benn boo xam ne boo war a jiitu moroomam la. Léegi nag waa ji moom nu mu ko indee? Waa ji daf ne bisi mooy aj Makka, aj Makka, xajru aswad, ruknul yamani, Kaaba ba, Safa, Marwa, maqam Ibrahim, Minan, Muzdalifa, Arafat, jamratu suxra, wusta, kubra, tawaaful ifada. Kon waa ji moom nii la ko indee. Kon gis nga ne kon daf ko jaxase, daf ko jaxase parce que jiital na loo xam daa waroon a mujj, mujjee loo xam ne itam daa waroon a jiitu. La ci gën a fës mooy tawaaful ifada gi mu tëjee aj gi. Dafa juum parce que foofu place u tawaaful wadaa la. Tawaaful wadaa moom mooy tëj aj gi, mais tawaaful ifada la fi indi. Tawaaful ifada ci biir aj gi la nekk. Xam naa daf ko jaawale, ndax bu daan wax dafay wax ne am na aay bu mu ko daan indee, bu mu daan indi, bu daan wax loolu, suma afidu min haysu afada nas. Xam naa dafa foog ne mooy bëbb gi nit ñi bëbb pour wër kaaba gi pour ñibbi. Mais tawaaful ifaada ci biir aj gi la nekk, mooy bëbb gi ajkat yi jógee Minan pour ñëw wër si kaaba gi. Moo tax am na yeneen tur, dañ ko tuddee tawaaful sadr, dañ ko tuddee tawaaful ziyaara, dañ ko tuddee itam tawaaful fard awil waajib. Kon daf ko jaawale. Waaye li gën a doy waar mooy dafa bàyyi ponk bu am solo, mooy al ihram, mooy ponk, première ponk ci aj gi la fàtte. Dafa mel ni ngay julli fàtte kabar. Xam nga soo julli fàtte kabar, julli ga lu mu rafet rafet baaxul, parce que julli ga fas wut. Dafa mel ni ngay ñëw fàtte fas cetu wëñ ga, dafay rocceeku. Léegi nag kon kabar armal moo tolloog armal ci aj, moo tax seen tur yi sax ñoo xaw a bokku. Léegi nag ngay teg aj ba pare fàtte indi armal, indiwoo ko, indiwoo ko fenn, indiwoo ko benn yoon. Li muy teg mooy kon la nga teg dara baaxu ca, parce que départ bi baaxut. Lii rek wane na ne kon lim teg baaxul, ndax dafa fàtte ponk bu am solo. Lu mu indi bisi mooy aj Makka. Xam nga loolu tekkiwul dara, hada laa yaani shay, parce que aj gi amagoo ko, nga ne bisi mooy aj Makka. Pourquoi léegi ñoom, xam nga ñoom bi ñuy julli waxuñ ne, bi ñuy muzaakara julli waxuñ ne julli mooy haahut, dañu wax ne takbiratul ihram, ihram, kabaru armal gi mooy haahut, mu tolloog armal ga ci aj ga. Kon pourquoi indiwuñ ko jox ko bismi, mais ñu ne aj Makka mooy haahut, mooy bismi? Hada laa yaani shay, loolu tekkiwul dara. Kon loolu njuumte bu rëy bu mu def la. Beneen bi itam bàyyi ay waajibaat, dafa bàyyi ay waajibaat. Bokk na ci waajibaat yooyu mu bàyyi mooy tawaaful qudum, indiwu ko, te loolu waajib la. Bàyyi na itam jamratul aqaba, indiwu ko, te waajib la. Tax na zabxul hadi, loolu tam indiwu ko, te waajib la. Ci kuy def qiran wala tamattu, waajib la ci yow nga def ko, indiwu ko. Tawaaful wadaa itam waajib la, indiwu ko. Talbiya sunna mu akkada la, indiwu ko. Gis nga, indiwu ko. Kon waajib yi am na yum indi, am yum bàyyi. Loolu nag mooy ñàkk xam-xam, parce que waajib yi ñoo yem même degré, mënoo indi bàyyi yi, loolu mënta nekk. Beneen bi tam nga indi sax loo xam ne sunna la ba pare bàyyi ay waajibaat, loolu tam kenn xamul lan la. Maqam Ibrahim moom sax dafa jaxase manasik ak amakin yi. Inna maqam Ibrahima, maqam Ibrahima julli ba ñu fay julli, loolu mooy sunna, du dëgg. Nga indi loolu ba pare bàyyi nag yoo xam ne ay waajibaat la. Li muy tekk mooy la nga def du xam-xam, la nga def du xam-xam, du dara, du dëgg. Kon yëpp dafay wane ne kon lii lu xelu doomu aadama teg la, lu xelu doomu aadama teg la, parce que doomu aadama moom matadi mos lu mu def matadi gi daf cay feeñ. Comme daa mën a fàtte itam, bu defee dara itam fàtte daf ko ca yombo. Kon yu mu fàtte rek la, comme daf ko fàtte te yii xel moo ko tegoon rek, na ko indiwaat dugalal ko ci biir, da ko mise à jour. Man am naa yaakaar ne am na ci ñoo xam ne même bu ko ci yokkaatee itam dinañ continuer di ko gëm, parce que am na ñoo xam ne dinañ ba am dalil leen wóor ne waa ji li mu oote wérut, du mbiru Cheikh Ibrahim, waaye daf ñu koo topp rek, topp ko moo ñu neex ñu topp ko, waaye du topp ak dara. Su ko defee itam am naa yaakaar danañ ko ne di ko gëm. Xanaa kay la ma cay jaaxal mooy su ko ci bëggoon yokkuwaat fan la koy def, ndax Fatiha bi moom fees na, séddale na ko ba pare. Xam naa loolu moo tax sax mu tànn yéen yi bàyyi yéen yi, parce que su bëggoon jël lépp du ko mën a dugal ci Fatiha, comme ci la ko bëgg a placé, du ko fa mën a dugal. Moo tax mu def tànn sa bu la neex, mu tànn yi bàyyi yeneen ya. Waaye nag loolu moom du mën a dox, parce que ay waajibaat moom yëpp ñooy même degré, mënoo dugal yi bàyyi yi ba ngay bàyyi ponk, bàyyi yoo xam ne ay sunna la, dugalaale yeneen tam yoo xam ne ay sunna la, am sunna yoo bàyyi. Vraiment lii yëpp dafay wane ne lii du xam-xam, du dara. Lii moom ku mën a gëm ne lii mbiru Yàlla la, da ngay nax sa bopp, sa bopp da ngay nax. Wala soo defee mu ngi noonu. Kon loolu foog naa nit ñi war na ci yeewu, xam ne lii du ku ko bëgg a topp def ko diine wala def ko pas-pas, gëm ne lii xam-xam lu jógee ci Yàlla la, ci fooy sa xel ci nga nekk. Voilà, mu ngi noonu. Su ko defee kon loolu la. Xam naa xaaruñu ay tontu ci wax ji, ndax lii moom mënuñ ko défendre, kenn ci ñoom mënu ko défendre. Waaw, li ñuy xaar rek mooy ay saaga ki xaste gi ci aju. Waaye loolu amul problème. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان، إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله، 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 يا الله، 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 يا الله.